Xam-xamu baatin moom Yàlla dana koy jekki-jekki xamal boroom xol yu set yi wecc ñamu taamu. Waaye li ci ëpp nag xam-xamu shariha muy xam-xamu zahir bi moom dañu koy jàng njëkk door koo xam. Teewul nag am na ay benn ci wàll yi ñu Yàlla jekki-jekki xamal xam-xamu shariha boobu ñuy jàngalee ko taalif te jotuñoo jaar ci jànge ci kenn, waaye loolu nag bariwut, ay benn benn la. Mu ne ko looloo tax jaam bi su bëggee maneeg boroomam day njëkk xam lu bu baax la mënta ñàkk xam ci mbirum diineem, door a futtiku nag ci jaamu Yàlla. Du tee sax muy jëfee farata yi ak la tolloog fa mu toll, waaye na def yitte bu baax a baax ci xam-xamu shariha, mënu caa ñàkk, ndax mooy tax mu xàmmee ca dëgg-dëgg la Yàlla bëgg ba mën di ko def ak la Yàlla bañ ba di ko jéem a sori. Wa fil minhaaji, nekk na ci al minhaaji li cheikhina ñeel sunu sëriñ, wa qudwatina tey sunu royteef al-Ghazali yi, te moo di al-Ghazali yi, radiya Yàlla na dollee gërëm allahu Yàlla xan walis ko, waxan naa te mu dolli noo gërëm bi ci darajaam amin, maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy lii. Waalam xamal ne ànnal ilma naka xam-xam wala ibaadata ak jaamu Yàlla jawharaani yaari cosaan lañu mbaa yaari wurus lañu, li ajlihima yoo xam ne ngir ñoom ñaar kaana la amee kulluma lépp loo xam ne tara danga ko gis wa tasmaaw te nga koy dégg min tasnifil musannifiina ci taalifuk way taalif ya, wa taalimil muallimiina ak jàngalek way jàngale ña, wa waazil waaxiziina ak waarek way waaraate ña, wa nadarin naadirina ak setantaluk way setantal ña. Ba li fi nekk mën nga ne li ajlihima ngir ñoom ñaar unzilat la wàccee fe alkutubu téere ya, wa ursilat te yebaleef ar rusulu yonante ya. Ba li fi nekk mën nga ne li ajlihima ngir ñoom ñaar a tax xulixat sàkkeef as-samaawaatu asamaan yi wal ardu ak suuf sa wa maag la nga xam ne fiihima nekk na ci ñoom ñaar minal xalqi ci ay mbindeef. Mu ne ko boo xoolee téere ba al-Ghazali taalif tudde ko al-Minhaaj ji, wax na ca ne na la wóor ne xam-xam ak jaamu Yàlla yaar la yoo xam ne lépp loo gis mbaa nga dégg ko ñey taalif taalif ko, mbaa ñey jàngale di ko jàngale, mbaa ñey waaraate di ko waaraate, mbaa ñey gëstoo ko seetantal di ko gëstoo ko seetantal, loo ko topp topp du génn xam-xam ak jaamu Yàlla. Mën nga ne sax xam-xam ak jaamu Yàlla mboolem téere yi Yàlla wàcce moo tax mu wàcce leen, mboolem yonante Yàlla yónni yaar yi tax mu yónni leen. Mën nga ni sax yaar yi tax Yàlla sàkk asamaan ak suuf ak li dox ci diggante bi ci mboolem xeeti mbindeef. Fata amal seetantalal aayatay ni yaari laaya fii kitaabillahi ci téereb Yàlla bi xazza tedd na wa jàll te mu màgg. Ihdaahuma benn ci ñoom ñaar xawluhu mooy waxam ba jàll màgg na dikruhu ak tuddam ni allazi mooy Yàlla mi nga xam ne xalaqa sàkk na saba samawaat juróom-yaari asamaan wa mitlahunna ak seenum kem minal ardi ci suuf. Yatanazzalu dana wàcc al amru mbir ma baynahunna ci seen diggante li taalamu ngir ngeen xam ne anna Allah naka Yàlla qadirun moo di aji àttan xalaa kulli shay'in ci mépp mbir, wa anna Allah ak ne naka Yàlla xadd axaata peeg na bi kulli shay'in ci mépp mbir ilman ci ak xam. Wa kafa doy na bi haadihil aayati ci bili laaya dalilan tegtal xalaa sharafil ilmi ci tedduk xam-xam, la siyama rawante naag ilmu tawxiidi xam-xamu tawxiid. Wal aayatu laaya ba ak taaniyatu bi aji ñaareel xawluhu mooy waxam bi jàll màgg na jalaaluhu màggam nga min qaa'ilin ci aji wax ne wama xalaqtu sàkkuma al jinna jinne wal insa ak nit illaa liya'buduuni ndara ngir ñu jaamu ma. Wa kafa doy na bi haadihil aayati ci bi laaya dalilan tegtal xalaa sharafil ibadati ci teddug jaamu Yàlla wa lusuumil iqbaali ak waruk dëgmal alayhima ci ñoom ñaar. Boo defee alayhima mu dellu ci xam geeg jaamu gi.
Fa azim kaawteefuk màgg bi am rëy ni ci yaari mbir yoo xam ne huma ñoom ñaar al maqsoodu ñooy lañu namm min xalqi daarayni ci sàkkuk yaari kër yi. Fa xaqun kon àq la alal abdi war jàmba an laa yastaxila mu bañ a soxlawoo illaa bihima ndara ci ñoom ñaar, wala yataxaba ak mu bañ a sonne illaa bihima ndara ci ñoom ñaar, wala yanzura te du xool illaa fiihima ndara ci ñoom ñaar. Fa alam xamal ne annama siwaahuma naka lépp lu bokkut ak ñoom ñaar minal amri ca mbir ma baatilun neen la, laa xayra déet wenn yiw fii di nekk ci moom, wala wunte caaxaan la, laa xaasi la déet benn njariñ lëxoo di ko ñeel. Mu ne ko nag ba alimaamul Xasaali ne xam-xam ak jaamu Yàlla ñooy lépp lépp, te caa tegoon ne seetantalal yaari laay yi nga xam ne benn ba daa nekk ca suuratu talaaq, benn bi nekk ca mujjub suuratu daariyaat, ba nekk ca talaaq. Su boroom day wax ne man Yàlla maa sàkk juróom-yaari asamaan yi ak juróom-yaari suuf yi ak li ci diggante bi di ci soppandiku na ma soobe, dara taxul nag lu may bëgg ngeen xam ne man maay Yàlla, maa xam lépp, man lépp, sañ lépp. Mu ne boo déggee laay jooju da nga xam ne kon xam-xam ca dëgg-dëgg lu tedd tedd la, lu màgg màgg la, lu rëy rëy la, rawante na xam-xamu tawxiid, mooy xam-xam bi lay jàngal ni ngay wéetale sa borom ba teg ko fa nga ko war a teg kem sa kàttan, bañ koo boole kenn mbaa lenn. Laay ba ca des mooy ba mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, man Yàlla bi may sàkk nit ak jinne ñu jaamu ma rekk tax ma sàkk leen. Mu ne kon nag boo déggee wax jooju xam ne jaamu Yàlla lu tedd tedd la, lu rëy rëy la. Kon jaam bi bu xasee xam ne yaari mbir yii lu Yàlla sàkk lu ne yaar yee tax mu sàkk ko, kon jaam bi daa war a taxaw temm ci yaar yooyu muy xam-xam ak jaamu Yàlla, bañ a yittewoo lu may yooyu yaar, bañ a sonn ci lu may yooyu yaar, bañ a gëstoo ko setantal lu may yooyu yaar, ndax na ko wóor ne lu bokk te yooyu yaar rek caaxaan la, bu nuroo dara it du dara. Fa ida alimta ndeem xam nga dalika loolee faalam xamal ne ànnal ilma naka xam-xam ashraful jawharayni mooy gën jaa teddi yaari cosaan ya wala yaari wurus ya, wa afdaluhuma te moo gën ca ñoom ñaar. Walidalika ngir loolu xaala wax na annabi yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna fadlal aalimi naka gënuk aji xam ja xalal xaabidi ci aji jaamu Yàlla ja, ka fadli mi ngi mel ni sama gën xalaa ummati ci sama xeet wi. Wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nadratun benn xool ilal aalimi jëm ci aji xam ja ahabu moo gën a sopp ilee jëm ci man min ibadati sanatin ci jaamuk at, siyaamiha kooruk at ma, wa qiyaamiha akub taxawaayam muy ak julleem. Wa qaala waxaat yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala adullukum ndax duma leen tegtal xala ashrafi ahlil jannati ca ña gën a tedd ci waa àjjana. Xaaloo ñu wax ko ne ko balaa aha kay yaa rasulallahi. Xaala mu ne hum ñoom xulamaaw ummati ñoo di boroom xam-xam yi sama xeet wi. Fa baana te feeñ lakk ñeel la ne anal xilma naka xam-xam ashrafu moo gën a tedd jawharan ci wurus mbaa ci cosaan minal ibadati ci jaamu Yàlla. Walakin waaye la budda mënta ñàkk lil xabdi ñeel jaam ba minal ibadati ci jaamu ga maal xilmi ànd ak xam-xam ba. Wa illaa budul loolu kaana kon nekk xilmuhu xam-xamam ba haba an di kem ab pënd mansuuran bu di bu ñu wesaare. Fa inal xilma naka xam-xam bi manzilati shajarati nekk na ci wàccukaayu garab. Wal xibaadata naka jaamu ga da ngay nattale wa innal xibaadata bi manzilati samaratin nekk na ci wàccukaayu meññet min samaratiha ci ay meññetam. Fa sharafu tedd nga la li shajarati ñeel na garab ga id ngir hiya moom al aslu mooy cosaan la. Laakin waaye al intifaaxu jariñu ga bi samaratiha nekk na ci ay meññetam. Fa idan kon la budda mënta ñàkk li xab di ñeel jàmba añ yekkuna bu nekkee loxoo di ko ñeel min kiral amrayni ci képp ci yaari mbir ya xafun aw wàll Wa nasibun akub cër. Wa lihaasa ngir lii xaala wax na alxasanu albasriyu raximahu yàlla na ko doole yërëm allahu taala, utluboo dee leen sàkku haadal ilma bi li xam-xam talaban ak sàkku laa yadurru foog du lor bil ibadati ci jaamu ga. Watluboo te ngeen sàkku haadihil ibadati gi le jaamu talaban ak sàkku goo xam ne laa yadurru du lor bil xilmi ci xam-xam ba. Sëñ bi ne ko nag buñ boolee tagg yaar yépp muy xam-xam ak jëfe itam, xamal ne kat xam-xam moo gën a tedd jëf, wala nga ne moo gën a tedd jaamu Yàlla, ndax moom mooy cosaan, bu amutoon jaamu du mën a am, mbaa nga ne bu xam amut jëfe du mën a am. Kon yaar yépp lañu tagg, waaye buñ ne kan moo ci gën a tedd, da ngay wax xam-xam moo gën a tedd. Bu daal koy andil nag ay addis yoo xam ne day wane ngëneelal xam-xam. Ba ci jëkk mu ne ko yonent bi nee na woon ni nga xam ne ki xam booleeg jëfe noonu la gëne kay jéem a sonn te amutuk xam. Mi ngi mel ne man mii ni ma gëne mboolem sama xeet yi, ni ma gëne mboolem sama xeet yi, noonu la ko xam tey jëfe gëne kay jéem a sonn te amutuk xam. Mu ne ko it nee na woon ma ne jàkk boroom xam-xam buy jëfe lam xam ngir Yàlla teg ko bët benn yoon rek moo ma gënal jaamu Yàlla atum lëm moo xam ne damay boole woor bëccëg ya ak julli guddi ya. Mu ne ko it daa waxoon saxaaba yi ne leen ndax duma leen tegtal ñay gën a tedd ci waa àjjana ci sama xeet yi buñ demee ba àjjana. Ñu ne ko ah kay, wax nu ko kay. Mu ne ñi amoon xam-xam ci sama xeet yi te daa ko jëfee ngir Yàlla, ñooñu buñ demee àjjana ñooy gën a tedd ci waa àjjana. Mu ne kon lii lépp da nga ci xamee rek xam-xam nu mu tedde ba gën a tedd jaamu kese, waaye nag dolli ci xam ne xam-xam bi kat la koy tax am njariñ mooy nag jëfe ga te mooy jaamu ga. Xam-xam bi lu mu bari bari bu fekkee ne kooka jëfewu ko day mel ne mbaam mu sëf ay téere nga xam ne sëf na lu am njariñ sonn ca waaye taxul mu jariñu ca. Ndax mu ne ko xam-xam mën nga koo misaale garab ga, jaamu Yàlla ga nga misaale ko meññet ma. Xam nga ne garab gi moo yóbbu daraja ja, ndax su garab amutoon meññet du am. Waaye nag garabu kese itam goo xam ne amul meññet mu ñuy jariñoo, amul ay xob ker guddal sax gu ñuy jariñoo, garab googu ñàkk na solo lool. Xam-xam nag buñ ko dul jëfee ne garab googu amul meññet, amuti xob, amul dara lay mel. Kon nag jaam bi daa war a góorgóorlu ba xam-xam ak jëfe leen lu ne mu wut ci yóbbal bu baax a baax te bañ caa xomp yanoo yanu ba diis kem kàttanam. Moo tax ne Alxasan Albasri yi daana wax ne dee leen sàkku xam-xam te nag sàkku ga bañ leen a yàqal jaamu Yàlla, dee leen jaamu Yàlla it te jaamu Yàlla ga bañ leen a yàqal sàkku xam-xam. Nga xam ne kon yaar lañ yoo xam ne ku nekk da nga koy jox wàllam te nag mu bañ laa yàqal wàll ga ca des. Wa fiihi nekk na ca aydan ba tey, fa innaka naka yow yajibu dana war xaleyka ci yow awalan ci njëlbeen an taarifa nga xam almaabooda ka ñuy jaamu, suma taabudaxoo topp nga door koo jaamu. Wa kayfa taabudu naka ngay jaamoo man koo xam ne laa taarifuhoo doo ko xam, bi asmaihi ci ay turam, wa sifaati daatihi ak meloy jëmam, wa maag la nga xam ne yajibu dana war la xoo ñeel ko, wa maag la nga xam ne yastaxiil dana jomb fii naatihi ci aw meloom. Fa rubama taataqidu amaana nga fas shay'an dara, wal xiyaadu te musluga billaahi nekk na ci Yàlla, mimma ci la nga xam ne yu xaalifu dana jiyoonteeg alxaq dëgg wala alxaq Yàlla, fa takkoon tey nekk ibaadatuka sag jaamu xabaan di kem ëppand mantooran bu di bu ñu wesaare. Wa fii nekk na ca aydan ba tey, tuma eji bu topp dana war An taalama nga xam maa la nga xam ne yelzamuka dina la war fi'luhu ak defam minal waajibaati ci xeeti warteef yi asharxiyati yi ko jóg yoon xalaama ci kaw li nga xam ne umirta digaleef na la bi ci moom di taf xala ngir nga mën a def daalika loolee. Wa maag la nga xam ne yalzamuka dina la war tarkuhu ak bàyyeem minal manaahi ci xeeti tere yi di tatruka ngir nga bàyyi daalika loolee. Ndax fa kay fa taqumu naka ngay taxawee bi taaxatin ci ak topp laa taarifu kook doo xam maa hiya ana luy moom wa kayfa hiya ak naka la moom wa kayfa yajibu ak naka lay ware an tafxala nga defee ko wala an tufxala bu dee ko ko defee aw kayfa tajtanibu wala naka ngay moytoo almaxaasiya moy ya laa taalamu fekk doo xam ne annaha naka ñoom maasin ay moy lañu xataa laa tuuqaa ba deefu la tàbbal fiiha ca ñoom. Al-Ghazali dafa jàll ne mën laa ñàkk xam sa boroom mooy xam na nga koy gëme wéetal ko door ne daa koy jaamu, ndax ne bu fekkee xamoo ay turam ak i meloom ba xam lam bëgg ak lam bañ, mën nga koy jaamoo noo xam ne day mel ne ku la doon wokkal rek te xamul fay xesan ci sa yaram. Loolu boo dee jaamu Yàlla te xamoo lam bëgg ak lam bañ, mbaa nga ne xamoo nañ ko war a wéetale, noonu lay demee. Mën laa jaam mukk koo xam ne xamoo mooy kan, faaw nga xam mooy kan door koo jaamu. Li fekk xamoo mooy kan rek mën ngaa fas ci wàllu Yàlla loo xam ne wuute naag na nga waroon a fase, bu ko defee si jaamu Yàlla gépp doon pëndub kese, doo ca jariñu. Ndax jëf ji yow moom faaw day tegu ci kaw gëm gu wér mbaa jëf ja du baax. Mu ne it boo weesoo nag xam sa boroom ak ni nga koy wéetale, faaw nga jàng shariha ba xam mboolem xeeti warteef yi nga xam ne dala koo digal ne la nga def ko, nga xam itam mboolem yim la tere ba mën koo bàyyi. Ndax topp Yàlla goo xam ne xamoo ko, xamoo mooy lan, xamoo luñ koy defee, noo koy defee, loo xamul ne ak mooy Yàlla la, noo koy moytoo, xanaa mën ngaa dem ba daanu ca, ndax yow xamewoo woon lan mooy mooy Yàlla ak lan mooy ak topp. Su maalam topp na nga xam ne anna xilma naka xam-xam ba allazi ba nga xam ne talabuhoo sàkkoom nga fi jumlati ci gàttal wala ci bëbëstal faridatun farata la talaasatu aqsaamin ñetti xaaj lañu: ilmu tawxiidi xam-xamu tawxiid, wa ilmu shariixati ak xam-xamu sharia, wa ilmu tasawuf ak xam-xamu tasawuf. Mu ne ko nag xam-xam moom dafa yaatu, waaye am na ci yett yoo xam ne ñoo mënta ñàkk. Xam-xam bi lay jàngal ni ngay gëmee sa boroom, na nga koy wéetale, ñu koy tudde xilmu tawxiid, ak xam-xam bi lay jàngal ndigal yeeg tere yeeg fa nga war a yem, sañoo koo weesu, muy xam-xamu fiq mbaa nga tudde ko xam-xamu shariha, ak xam-xam ba lay jàngal ni ngay sellale sa digganteeg sa boroom ba sa bakkan mbaa sa bànneex mbaa seytaane mbaa àdduna du la mën a yàqal, ñu koy tuddee xam-xamu tasawuf. Mu nekk ñetti xam-xam ñi buñ nee sàkku xam-xam farata la, ñetti xam-xam ñi tax ñuy wax. Lay farata ci xam-xam daal ci jenn jëmm ji ne mënta ñàkk mooy xam na muy gëme boroomam, la ko Yàlla sant te kenn mënu ko caa yóbbaale, faaw moo koy defal boppam, mu xam ko bu baax. Mbiri addunaam itam du jekki-jekki song ca lenn lu mu xamut, lu mu dugg rek day fekk mu xam ko, bu ko xamul laaj ko koo xam te maandu. Ak it nag mu xam na muy sellale ba ma nekk boroomam ba dara du ko yàqal digganteem ak boroomam. Waxalayka dénk naa la bi an tarxaa ci ngay sàmm jawaari xakk say cër asabxatay juróom-ñaar, waxee ñoom al lisaanu mooy làmmiñ, wal batnu ak biir, Wal farju ak pëy, daañu ko wax sawukaay, waaye nag bunt suuf bi ci la, ndax des na mooy Yàlla ci bunt suuf bi. Wa rijlaani ak ñaari tànk ña, wal yadaani ak yaari loxo ya, wal aynaani ak ñaari bët ya, wal udunaani ak ñaari nopp ña. Wa kayfiyatu ra'yiha melaw seenug sàmm, an tahfada moo di nga wattu al lisaana làmmiñ wa minal xiibati ci jëw. Ndegam nag diine yaari wàll la, defal ak bul def, te moytu tere moo gën a jafe. Mu tàmbali ko teqaleel nag nu muy moytoo tere yi. Mu tàmbali nag ci ne ko del jéem sàmm foo tollu juróom-ñaari cër yi la Yàlla dénk, te mooy làmmiñ ak biir ak pëy muy ñett. Nga wàññi ñaari tànk benn, wàññi ñaari loxo benn, wàññi ñaari bët ñi benn, wàññi ñaari nopp ñi benn. Mu ne ko yii na nga leen sàmm kem sa kàttan, fexe ba ci def la Yàlla gërëm te bañ cee mooy Yàlla. Mu njëkki nag làmmiñ, ndax làmmiñ daa mel ne moo ci gën a doy waar. Mu ne ko sa làmmiñ dee ko sàmm bu baax a baax, rawante na luy xeetoon teg jëw. Jëw daa yomb te aay lool lool. Wa fi nasihati elbat lijma kunta di cheikhina ñël sunu sëriñ alkarimi ki aji tedd, alkabiri ki aji mage, al cheikh te mooy sëriñ ba Sayyidil Muxtaar radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla anhu wa ardaahu te mu gërëm loo ko xanaa walis nu, wa jaxalanaa te mu def nu mi man nuy koo xam ne tawallaahu féete woon na ko maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy uusiikum danaa leen dénk bi taqwallaahi ci ragal Yàlla al azimi Yàlla ki aji màgg, wa imsaaki alsinatikum ak téye seeni làmmiñ. Fa innal lisaana naka làmmiñ aadal aadaai mooy gën jaa noonooy noon ya, wa asdaqul astiqaayi tey gën jaa dëgguy xarit ya. Fa in am saktaxoo ndéem téye nga ko, aw zakarta wala nga tudd Yàlla bihi ci làmmiñ wi, najawta nga mucc. Wa in ataata ndéem toppe nga Yàlla bihi ci moom, fa huwa moom asdaqul astiqaayi mooy gën jaa dëgguy xarit ya. Li xabari ngir xibaar bi ne lisaanu ko sa làmmiñ asadu ko kem sa gaynde la. Fa in am saktaxoo ndéem téye nga ko najawta nga mucc minhu ci moom. Wa in atlaqtaxoo ndéem boyal nga ko akalaka mu lekk la. Wa qawlihi ak waxam ja sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ashaddu nnaasi gën jaa tari nit ñi xasaaban ci mbugal yawmal qiyaamati ca bis penc talaatatu ñett la. Xaalimun aji xam lam yan faxu ca jëriñu ko allahu Yàlla bi ilmihi ci xam-xamam ba, wa muksirul xawdi ak aji bari la xuus fil baatili cig neen ci caaxaan, wa xaqul waalidayni ak aji dog ñaari waajur. Waxaala waxoon na it Omaru Omar li shaabin ñel waxambaane marra romb na bi ci moom daata yow min jëmi benn bis, ne ko yaa shaabu yow waxambaane wi, ida wuqiita ndeem fegaleef ne la, ndeem fegaleef na la charra talaasin ayu yet, faqad wuqiita kon fegaleef na la acharra ay wa kullahu léppam. Laq-laqika man ngaa jàng laq-laqi muy badal ci talaasin, ay limu ci namm lisaani ka sa làmmiñ, wa xab xabika ak sa biir, ay limu ci namm batni ka sa biir, wa dabdabika ak sa pëy, ay limu ci namm farji ka sa pëy. Xultu ma ne ba li fi nekk xadd warada rot na misluhu lu mel ne loolu ani nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kama fil jaamihi saxiir ni mu nekkee ci al jaamihi saxiir lil xaafis ñeel aji bari jang mokkal assuyoot yi te mooy assuyoot yi. Ndegam dafa tàmbalee ci làmmiñ nag dana ci sori lool, ndax làmmiñ daa bari ay mbir.
Lam ko njëkkoon a wax léegi mooy sàmmal sa làmmiñ, moytu cee jëw. Mu ne ko nag Cheikh Sidi Muxtaar am na laabire bu mu doon laabire, xëy na da ko jëmale woon ci waa Kunta yépp. Niñ koy binde fii nag albat lijmaa Kunta day mel ni waxinu naaru gànnaar waa du waxinu arab wu sell wa. Am na laabire bu Cheikh Sidi Muxtaar defaloon waa Kunta, di leen caa waxoon ne leen maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla tey tey seeni làmmiñ. Làmmiñ day mën naa doon sa noon ba gën a aay, mën naa doon it sa xarit bu ëppale njariñ. Ndax làmmiñ yi boo ko téyee doo ci wax lu may lu baax, di tudd Yàlla rek mbaa lu am tuyaaba, mu mel ne kon sa xarita bu gën xarit yépp. Boo ci dee wax lu aay nag mu daal doon sa noon bi gën a aay ci say noon yépp. Xabaar ba sax nee na saw làmmiñ daa mel ne gaynde ci yow, boo ko téyee mucc ci moom du la gaañ, waaye soo ko téyewul rek mu lekk la. Ba tey mu ne addis ba nee na ñetti ñi bu sencee ñoo gën a tiis mbugal. Ka ci jëkk mooy ko xam ba noppi jëfewut la mu xam. Ñaareel ba ku daa bari la xuus ci waxi caaxaan, di waxi caaxaan di wéy rek. Ñetteel ba nag ku daawul topp yaari waajuram, maanaam ñàkk déggal yaari waajuram bañ leen a jox seen àq. Ñett ñi addis ba nee na ñooy gën a metti mbugal su bis pencee. Mu ne ko Omar it waxoon na waxambaane woo xam ne da ko romb ne ko yow waxambaane wi, soo muccee ci ay yett yii kon mucc nga ci mboolem xeeti ay. Yett yi nag mooy sa làmmiñ wii ak sa biir bii ak sa sawukaay bii. Yett yi daal soo fexe mucc ci seeni ay, jàppal ne mucc nga ci lépp luy xeetu ay. Sëñ bi ne waaw, loolu sax day am na addis bu na dikkee. Boo dee xool aljaamihu saxiir bi al imaamu Suyuti taalif, andi nañ ci addis boo xam ne noonu la demee. Waxaala waxoon na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li man ñeel ko nga xam ne ixtasara gàttaloon na loxoo ñeel ko fil wasiyati ci dénkaane ba, ku ittaqi ragalal allah Yàlla wa am sikk te nga téye lisaanaka saw làmmiñ. Fayu kariru te muy baamu as-su'aala laaj ga talaata ñetti yoon, waxoo te moom yu kariru ma ngay baamu al wasiyata dénkaane ba. Mooy itam am na ku ne woon yonante bi dénk ma te gàttal dénkaane bi, yonante bi ne ko ragalal Yàlla te téye sa làmmiñ. Su ko baamoo ne ko dénk ma te gàttal dénkaane bi, mu ne ko ragalal Yàlla te téye sa làmmiñ. Nga xam ne baamu na ko yetti yoon. Saay waa joxe rek mu tontu ko loolu. Xultu wax naa ne waxad jaa dikk na fil xadis ci xadis alxasani ba amee darajey alxasan, man samata ku noppi najaa mu mucc. Wa fassarahu firi na ko baaduhum lenn ci ñoom, fa qaala mu ne maanaahu maxnaam moo di man waa zaba ku taqoo xala sumti ci noppi najaa mu mucc minal fitani ci xeeti fitna yi, wa min wuqooxil aafaati ak ci tàbbik gàkk ya, maanaam daluk gàkk ya, wal mihani ak coono ya.
Kama qaala sallallahu alayhi wa sallam kalaamu bni aadama waxi doomi aadama kulluhu léppam imma alayhi benn muy musiba ci kawam aw lahoo wala muy tuyaaba ñeel ko. Wa fi riwaayatin kalaamu bni aadama waxi doomi aadama kulluhu léppam alayhi musiba la ci kawam illa amrun dara digle bi ma'rufin ci njekk.
Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam ida asbaxa ndéem xëy na alxabdu jaam ba fa innal aada naka cër ya tashtaki danañu jàmbat ilal lisaani jëm ci làmmiñ fa taqulu te ñu wax ne ittaqi ragalal allah Yàlla fii naa ci nun fa in istaqamta ndéem jub nga istaqam naa nu jub wa in i'wajajta ndéem jeng nga i'wajaj naa nu jeng. Sëñ bi ne am na addis bu wér bu ne ku noppi rek mucc. Ne am na ñu ko firee ne daa bëgg a wax ne ku taqoo noppi mucc ci mboolem xeeti fitna yeeg xeeti gàkk yu bon yeeg xeeti coono yi. Mu ne it yonante bi waxoon na ne doomi aadama di lépp luy wax rek benn mu am tuyaaba mu dellu ci moom mbaa muy musiba dellu ci kawam rek.